Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala boole nu defal tawfiq. Vidéo bi ma bokk ëndaale ak a neexoon ma bañ koo déglu, ndax mettitu xol wi nga xam ne moom laa jële ci déglu gi ma ko déglu.
Sama bokk yi am tawféexi dëkk ci dëkk bi, sama bokki taalibe yi am tawféexi dëkk ci Tuubaa gii, tawféex la.
Loolu dama leen ci wax sama xalaat.
Loolu dama leen cee bëgg a wax nag sama xalaat.
Ngir laabiré leen.
Ngir laabiire leen.
Ku am tawféex dëkk fii.
Ku am tawféexi dëkk fii.
Ne ci wetu Sëriñ
Nekk ci wetu Sëriñ Tuubaa.
Waroo koo booleeg dara.
Waroo koo booleeg dara.
Bu dee looy wut.
Bu dee looy wut.
Sëñ bi noppi na ci.
Sëñ bi noppi na ci.
Boo fi nekkee
Boo fi nekkee ci nekk fi nag ci na nga fi war a nekkee.
Sa dara du des gannaaw.
Sa dara du des gannaaw. Ñi fi dëkk.
Ñi am tawféex
Ñi am tawféexi dëkk fi.
Seen xel warut a xalaat lenn.
Seen xel warut a xalaat lenn.
Luñ defee ne mën na leen a jëriñ ci
Luñ defee ne mën na leen a jëriñ ci àdduna.
Loolu waru amu wër saam.
Wërta am, waruñ koo xalaat.
Sëñ bi doy na leen.
Sëñ bi war na leen doy sëkk.
Te am xel mu dal ne.
Te am xel mu dal ne.
Luñ namoon di ko wuti ci àdduna.
Liñ namoon di ko wuti ci àdduna lépp dana leen fekk.
Ak ñi nga xam ne.
Ak ñi nga xam ne.
Dañuy jóg jëm si ci dëkk bi.
Ak ñi nga xam ne dañuy jóg jëm si ci dëkk bi.
Dëkk bi ku ci jëm si.
Dëkk bi ku ci jëm si.
Sëñ bi rek la fi
Sëñ bi rek moo la fi war a indi.
Moo xam da ngay siyaare
Moo xam da ngay siyaare si ngir Yàlla.
Loolu tuyaabay boppam la.
Loolu tuyaay boppam la.
Moo xam da ngay ñaan si nag.
Moo xam da ngay ñaan si nag.
Say aajo.
Say aajo.
Kooku yaag sëriñ bee.
Kooku yaag sëriñ bee.
Kon ku jëm ku ñëw ci dëkk bi.
Kon ku ñëw ci dëkk bi.
Koo mën a doon.
Koo mën a doon.
War laa séentu njëriñ fenn fu dul sëriñ bi.
Warulaa séentu njëriñ fenn fu dul ci sëriñ bi.
Ndaxte mi ngi làmboo nit toog jàngalu nit ñi li nga xam ne loolu la Yàlla wax ci ay atte yoo xam ne ay ndigal la ñu war koo def wala ay tere ñu war koo bàyyi ngir yegg ci ngërëmal Yàlla. Waaye ma nga leen di ñaax ngir ñu dem ci dëkk ñaan boroom armeel boo xam ne ma nga fa tëdd gannaaw ba mu faatoo lu yàgg, ngir nit ñi dem ñaan ko ngir mu fajal leen seeni aaj. Maanaam boo tënkee li nga xam ne moo ne ci vidéo bi, loolu rek la. Mbokki jullit yi, ñaan koo xam ne dafa ne ci armeel, ñaan ko ngir mu xëccal la njariñ wala mu jañal la lor, mook ñaan jant bi ak weer wi ñoo yem, mook ñaan garab ñoo yem, mook ñaan xërëm boo xamante ne yaa ko yettal sa bopp, moo xam ci garab nga ko yette wala da nga koo defare, dañ koo defare aw xeer wala ban, ñoo yem. Borom bi tabaraka wa taala ba muy digle ngir ñu ñaan ko, dafa xamle ni ñaan ak jaamu Yàlla la goo xam ne moom képp lañ ko war a def, moom Yàlla. Yàlla ne: wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Seen boroom nee na, allahu akbar, loolu rek doyoon na. Seen boroom mooy ki nga xamante ne moo leen sàkk, moo leen di wërsëgal, moo yor seen mbir, moo leen moom. Seen boroom boobu nee na lu mu wax? Ud'uuni, ñaan leen ma. Seen boroom loolu la wax, dañuy ñaan leen ma man Yàlla képp, astajib lakum, bu ko defee ma nangul leen seen ñaan. Léegi kon ndax Yàlla mi la digal nga ñaan ko képp moom ngay gëm, wala ki lay woo naan la ñëwal ca diw sàngam, ca dëkk sàngam, ca armeelam nga ñaan ko sa soxla mu fajal la ko? Ndax Yàlla ngay gëm wala kooku la wax loolu moom ngay gëm? Yàlla subhanahu wa taala xam le ne ñaan googu ak jaamu Yàlla la. Mu ne: inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Ñi nga xam ne nag dañuy rëy rëylu ba lii ma leen digal, jaamu Yàlla gii ma leen digal, duñ ko def. Lan la digle? Uduuni, mooy ñaan nga. Ñi rëy rëylu ba nga xamante ne duñ ma ñaan man Yàlla ngir rëy, danaa leen dugal sawara. Waaw, léegi koo xamante ne da ngaa rëy ba ñaanoo Yàlla, ñaanoo keneen, Yàlla di la dugal sawara. Waaw, boo ñaanee keneen ku dul Yàlla, bàyyi fa Yàlla nag, loola moom mooy bokkaale Yàlla ga nga xam ne ku ko deewaale sawara ngay sax dàkk.
Ngi dellusiwaatu daaw ca Tabaski ga, mu ne la maa ngi la yebal ca barabu sëriñ bi, boo demee nga fas fa li nga bëgg, dana la ko defal. Ci màggal Tuubaa gi nga dellusiwaat, mu wax la ne la jël naa sa mbir dénk ko Sëriñ Tuubaa.
Mbokk yi, kon nanu dellu ci sunu diine, nanu jàng Alquran. Lii wax Yàlla la joo xamante ne dafa leer nañ, nga xam ne xamle na ni ñaan ak jaamu Yàlla la, ndax ci biir laaya bi ñaan la digle ci tàmbali bi, ca mujj ga mu daan ne ku rëy rëylu ba jaamu woo ma, jaamu gii ma digle mooy ñaan ma, danaa la dugal sawara. Kon jaamu Yàlla ak ñaan la. Waaw, ana koo xamante ne nag moom dafa jël jaamu Yàlla googu di ko defal keneen ku dul Yàlla, koo xamante ne bu ñaanee du ko dégg. Moom la Yàlla subhanahu wa taala doon wax fële ca suratul Ahqaaf naan: wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la Yastajibu lahu ila yawmi alqiyama. Ana kan moo gën a réer, kan moo gën a sànku koo xam ne day ñaan keneen ku dul Yàlla? Moo xam ki nga tiim ci armeelam la, moo xam xërëm ba la, moo xam garab ga la, moo xam weer wala, moo xam jant ba la, moo xam malaaka ma la, moo xam yonent sax la, kum mën a doon, boo ko ñaanee kenn gënu laa sànku, kenn gënu laa réer. Yàlla dong la ñu war a ñaan. Te boo koy ñaan, moom mi ne ci biir armeel bi du la masa wuyu, du la masa wuyu, du masa nangu sax ñaan.
Man boo gisee ma dëgër bopp ci Sëñ Tuubaa mooy man Sëñ Tuubaa rek ma dimbale. Ki dem damaa dem ci bérébu Sëñ Tuubaa bu ñuy ñaane, ñuy dugg di ñaan, ma ne man damaa rusatee ñaan Sëñ Tuubaa, dama ko rus ndax li ma xamut tax te yaakaaruma woon ne danaa ko am, Sëñ Tuubaa dama ko defal. Kon bu ma taxawee di ko ñaan du ma su gor, lu may ñaan Sëñ Tuubaa laa xamatul.
Moo tax Yàlla ne day ñaan koo xam ne man laa yastajibu lahu ila yawm alqiyama, ba yawm alqiyama di taxaw du la mas a wuyu. Moo tax ñii ñaan ñëpp dañuy dem di bokkaale Yàlla, waaye ka ñiy ñaan du yàgg ba mu wuyu leen, du yàgg ba mu nangu seen ñaan. Wa hum an duaihim gaafiluun. Ñaan nga ngay ñaan borom armeel bi, aw nit ñëw ngir takk buum ci sa baat, man laa wutalub gétt, saa yoo wëttee dem, bu ngoonee nga dellusi ñu takk buum ci sa baat di la jëfandikoo. Nit ki lay digal loolu, lim lay digal, kim lay digal nga di ko ñaan, kooka yëgul ne sax yaa ngi koy ñaan. Wa hum an duaihim gaafiluun. Lii mooy yow miy ñaan fii ci àdduna, situation bi nga nekk ak situation ki ngay ñaan ne xamul ci yow dara. Waa léegi bu yowmal qiyaama taxawee nag, bàkkaar ba moom ma nga fa des, muy bokkaale Yàlla gi nga jël, jaamu Yàlla gi nga jël jox ko keneen ku dul Yàlla, muy ak bokkaale Yàlla. Wa ida xushira annaasu, Yàlla nee na, Yàllay wax de, bu ëllëgee bu ñu pangee nit ñi dajale leen fële ca bisu penc, kaanu lahum aadaan, ñene woon ca bàmmeelee ñu leen di ñaan, nga xam ne ay nit ñoom nga jàppe woon ñu baax, ñu lay propagande nan la ñëwal ci dëkk sàngam ñaan borom armeel ba ngir say aajo faju. Benn yëgul woon ba ngay ñaan, say aajo fajuwul, bàkkaar ba des fa. Ëllëg yowmal qiyaama nag ñu ñëw nekk sab noon, kaanu lahum aadaan. Yàlla ne ah, yéen de ñii de yéen lañ doon ñaan, ñëw seen armeel di ñaan. Ay nit toogoon ca àdduna ngeen jàppe leen ñu baax, ñu leen di propagande, di leen woo ngir ngeen ñaan leen seeni soxla, ngir ñoom ñooñee nga xamante ne ñoom lañ leen di naxe mën a nekk, ñoom ñu mën a toog ca kaw continuer nekk seeni sang, yéen ngeen nekk seeni jaam. Ñii yéen lañ doon ñaan. Ñañ doon ñaan nga xamante ne ñoom ña nga woon ca seen biir bàmmeel, daa di weddi loola, daan ne Yàlla ñun musuñu leen a digal ñu ñuy ñaan, musuñu leen a digal ñu ñuy ñaan. Fekk ne am na ñeneen ñu ñëw seen gannaaw, ñoom ñoo xamante ne dañoo bëgg a nax nit ñi, bëgg leen a def ay jaam, te xam nañ ne li dox seen digganteeg ñoom mooy nit ñii nga xamante ne ëppal nañ ci ñoom, ñu leen di digal ñu leen di dem di leen ñaan, te ñoom ñoo dox seen digganteeg moom. Dañ koy weddi. Wa kaanu bi ibadatihim kafirin. Gis nga foofu ñaan la tàmbalee, mujj gi mu tudde ko ak jaamu Yàlla. Kon ñaan ngañ leen doon ñaan ak jaamu Yàlla la, ñu defal ko keneen ku dul Yàlla, ñooñee ñu ko doon defal dañ koy weddi ëllëg yowmal qiyaama nekk seeni noon. Mu des fa lan? Mu des ñi nga xamante ne nag ñoo taxawoon di ñaan, nga xam ne seeni soxla fajuwul ci àdduna, ndax ñoom ñi nga xamante ne ñooy dem ca bàmmeel ya di ñaan, boo xoolee ñoo gën a torox, seen dara matul ci fii ci àdduna. Nga xam ne ñi leen di nax naan leen kaay leen ñaan borom armeel bi, ñooña ñooy nangu alal ji nga xam ne moo ne ci ñoom di dunde. Moo tax dañ leen di supérieur, féete leen kaw fii ci àdduna. Oto yi ñuy dawal duñ ko dawal, kër yi ñuy dëkke duñ ko dëkke. Luñ leen di naxe ñene ca biir bàmmeel ya naan leen kaay leen ñaan, ñii ñoo yor mbir yi, ñii ñooy defar seeni mbir. Waaye nag kaay leen defar sunuy mbir ñun, li ngeen yor jox ñu ko, jox leen ñu ko, te dem ñaan ñee ne ca biir armeel ya. Bu ko defee ñu jël seen la ne woon ca seeni poche jox leen, ñoom ñuy dunde, ñoom ñu dëkkee ak torox tànge. Lii àdduna la. Ak yowmal qiyaama li Yàlla wax leer na, dañ leen di weddi, nekk seeni noon. Fan la ñuy mujj? Mooy safaan. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon mbokki jullit yi, nit ñi nañu bokk yewwu, nanu bokk wéetal Yàlla, nanu bokk wan gannaaw képp ku ñuy woo ci jaamu ak a ñaan ak a yaakaar keneen ku dul Yàlla. Ana nan ngay waxe nit ne ko boo ñëwee béréb sàngam moom képp na la indi ngir mu defal say mbir, dana la doy sëkk. Ana Yàlla moom lan la dese? Yàlla mi ne woon ku ma wékk say mbir man danaa la doy sëkk. Ñu ne la déedéet, fii Yàlla amatu fi place, baay ak maam sunu kilifa rek moo fi am place. Cër bi ñu waroon a jox Yàlla, jël leen ko jox ko sunu baay wala sunu maam wala sunu kilifa. Bu ko defee ngir jox gi ngeen ko koy jox mooy tax nun nu mën a toog ci seen kaw yilif leen di leen jëfandikoo. Mbokki jullit yi, nanu bokk yewwu, nelaw yi yàgg na. Yàlla ñu Yàlla borom bi tabaraka wa taala mayug dégg ci diine, ndax kum ko defal nam na ci yow aw yiw.
Non Cheikh, maa ngi doog a jeexal sa audio bi. Wallahi li nga wax dafa leer nañ, li nga wax lu leer la. Lii nag moo am ci réew mi tañ ñi kenn du ko laal, kenn du ko tudd, kenn du ko xool, bul ko laal, bul ko jeg. Maanaam benn guy ak guy la goo xamante ni dafa fënëx, mais dañ ko wërale barrière or, mooy dil beeg dóor yi ak naxaate yi ak teg ak caay-caay ci biir. Mooy lii lañ ñi kenn du ko laal, kenn du ko wax. Yow mi tey toog ci mbooloo di jéem a yëkkati Yàlla subhaanahu wa taala, di jéem a jox borom bi subhaanahu wa taala daraja bi mu yeyool, Wallahi dañuy wëlbati ko di la jaboli, di la dawloo nit. Nit ñi fi ñu toll mooy kenn ku nekk balaa ngaa yëkkati sa waay dangaa jéem a daaneel Yàlla, wala nga jéem a doyadal yonent bi alayhi salatu wasalaam, wala nga jéem a doyadal àndandoo yonent bi, wala nga doyadal alquranul karim. Bokkaale moom la ñuy ndamoo, moom la ñuy tiitaroo. Da nga gis koo xam ne narta bokkaale sax, mais da ngay xool nga xool ko mu bëgg laa wandel fii laa bokk, bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Pourtant ñooñu ngay bokkaale ñëpp, Yàlla nee na woo gii nga leen di woo yowmal xiyaam dañ koy weet ci suuratu Faatir. Allahu akbar. Non, Yàlla nañ Yàlla dimbali. Yàlla li mu wax dafa leer de. In tad'u la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum. Boo leen leen woowee, non, duñu dégg woo bi nga leen woo. Gis nga, nga ni ko waaw, bu fekkoon ni dégg nañ nag, mu ne walaw sami'u, donte déggoon nañ leen, mastajaaba lakum, duñ leen wuyu. Te gis nga woo gi nga leen di woo, wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum, danañu weddi bokkaale gi ngeen leen doon bokkaale. Mel ñoom dañuy taxaw wet. Te wala yunabbi'uka mithlu xabiir. Te xam nga ni ki seetaan film bi ba pare moom moo la jox lancement bi, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Borom bi tëjee ci aaya bi, teg ci beneen aaya bu xam ni dafa am solo, am ay mbir yu am solo yu ci nekk ci ki am xel. Ka ngay woo, loo ko yaakaare mooy dafa am daraja, dafa am kàttan, ponkal la ci kanamu borom. Borom bi mu ni déglul ma wax. Yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyu alhamid. Yàlla mooy ki oomal. Kon boo soxlaa moom nga war a woowe ji. Ñeneen ñëpp dañoo ñàkk par rapport ak moom. Waa man nag li olof yi wax naan ginaar dana topp kuy taxani te bàyyi fa kuy boj. Loolu mooy lan? Mooy ndax ginaar dana fekk foo xam dana fa mën a lekk ba suur, dem di topp ko nga xamante ni ay matt lay wuti yoo xamante ni amaana su ko amee day wëlbati ko saaf ko. Xalaatuma ko, xel fekkewul lool. Barakallahu fiikum.